Fonk mu fonk gàmm moom Sëñ Saliou, di ko dundal ci daara mi, di ko digal ñi nga xam ni dañuy déglu ndigalam ñu di ko def. Tax na mu sosloo ko Sëñ Béthio fii ci Ndakaaru.
Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf ci Serigne Saliou. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, yéen waa Sénégal, gàmmu gi de, Serigne Saliou boo ko digle. Gii gàmmu, Serigne Saliou boo ko digle. Serigne Saliou gàmmu daa agsi, mu yónnee ma juróom-ñaari nag, keesi warga ak keesi suukar, ni ma nga tàmbalee ko sa gàmm. Ma ne ko moom Mbàkke, fu ma koy defee? Mun ma foo bëgg. Booba kat mënoon na maa dem buntu palais de la présidence de la République gàmmoo fa, ndax booba kat wóor na ma ni mënoon naa faa dem gàmmoo fa te kenn du ne mu xëy. Ma ne ko kon ci sama kër, sama buntu kër laay def gàmmu. Mun ma sañ yónnee ma dongoy tërbiya yu daara bi, ñu jàng xasaay ci Sëriñ Tuubaa yi. Loolee rek jàpp naa ni mooy gàmmu. Bernde mooy rendi tuur deret, togg ñam yu neex di ko joxe te du ci am xeej ak seen. Togg ñam yoo xam ni suukar da cay dem, jàng xasaay ci Sëriñ Tuubaa yi, tàngal warga, fanaane ko di màggal guddi gii ñu ni ci la yonent bi juddoo. Loolu waxi wolof la. Yonent bi ba mu amee, waaye nag dañuy wax ak nit, dañuy daal di xam ni faaw ñu date ko. Waaye yonent bi la mu doon dëgg dëgg dëgg, ah, boo ko waxee, waaw, foofu laa ko yemale.
Te am na koo xam ne kilifa diine la ko mag, daa gént bu yàggut, tey jii rek la ñëw nettali ko Sëñ Béthio. Serigne Saliou feeñu ko big ne ko na nga dem ca gàmm googee Sëñ Béthio def ca Ndakaaru, ndax boo fa teewee dana la wóor ni gàmm nga ak man. Nii la Serigne Saliou Dund gàmm.
Waaw. Dañuy
Di doomi Seydina Ali moom Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim moom Serigne Touba. Touba nag laa ndekkee tey. Ba ma génnee Daarul Xuddoos, sama kër baay it, ci sa loxo bi laa jox ak laa njëkk a jox loxo. Billaahi al-aziim, ndaxte démb damaa tëdd ba guddi, naa ne soriwul diggante 4 heures ak 5 heures, ma gis jëmmi Sëriñ Saliou Mbacké Xadiimal Mustafa, mu wax ma ne ma gàmm ga may gàmmuloo Cheikh Béthio ca Ndakaaru de, ku fa dem mel ne gàmm nga ak man. Loolu képp ma fi andi woon. Te it maa ngi lay seedal ne bu ma génnee ci baas bi, directement Touba laa jëmaat. Loolu képp ma fi andi woon, damay seede si. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may, wa yaxluqu ma laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuuba.